Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Am contentement te bu rëy dellu soit ak yéen ci seen actualité si nu ma gën a yaatoo. Am lenn li nga xam ne dama ko bëggoon ñaan kii nga xam ne moom la ñuy wax Ousseynou Ly wala Citizen Ly, chargé de lépp li nga xam ne communication digitale la à la présidence. Loolu mu xelal ko kii nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maanaam mu am benn compte bi nga xam ne képp ki nga xam ne citoyen sénégalais nga, mën nga koo laaj directement, mooy maanaam du am benn intermédiaire. Ndaxte loolu dama ko gis ci réewum France, ma gis ne kii nga xam ne moom mooy Emmanuel Macron dafa am benn compte bi nga xam ne képp ki nga xam ne citoyen français nga, mën nga ko faa poser question directement, te moom dalay tontu directement ci bëpp laaj bi nga xam ne dafay soxal réew mi. Bu boobaa du am lenn li nga xam ne du am benn barrière bi nga xam ne dafay dox ci diggante njiitu réew mi ak askan bi, parce que loolu proximité gënu ko maanaam am ci jamono bii nga xam ne dañuy wax digitalisation. Mooy maanaam ñu fexe ba son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak njiitu réew mi am benn compte bi nga xam ne ñoom ak sénégalais yi ñoom ñooy interagir directement saa leen ko jot bi mayee, mooy maanaam ñoom ñuy mun di gis kii nga xam ne moo nekk Tambacounda, ki nekk Ziguinchor, ki nekk Fouta, ki nekk Podor, ki nekk fépp ci réewum Sénégal, am compte am abonné si njiitu réew mi, nga xam ne moom dina jël bés bi nga xam ne yenn citoyens yi dañuy poser question, maanaam ñoom ñu mun leen tontu, parce que loolu yaakaar naa ne lépp li nga xam ne lu baax la, war nañ cee mën a roy. Léegi nag dellu soit ci actualité, maanaam politique nationale. Xam ngeen lu ñuy wax démocratie ak liberté d'expression, mooy maanaam wax sa xalaat, lu ñu fonk la ci réewum Sénégal. Li nga xam ne mooy sunu combat, moom la ñuy xeex, te képp ki nga xam ne citoyen sénégalais nga, am nga sañ-sañ, am nga droit wax ci politiku réew mi. Loolu nekkul li nga xam ne man Léon Baltasar man maa koy diingat wala man maa ciy dellu ginnaaw, waaye wax dafay laaj dégg-dégg. Damaa ne am na ñi nga xam ne ñu ngi wax, pas question ne amuñu sañ-sañ wax, waaye ndax am nañ pour le moment légitimité wax? Ndax ñoom war nañ gàddu ay combat yi nga xam ne seen combat la, yi nga xam ne nekkul woon seen combat, ndax ñoom war nañ koo mën a jël? Léegi nag dafa am ay mbir yi nga xam ne dafay am, parce que wax naa leen ne am na benn opposition bu bees bi nga xam ne dafay nekk, ma duppee ko opposition fëq jëf. Ñu ngi def seen liggéey, macha Allah, ñu ngi yëglu, ils sont très actifs. Waaye dafa am kenn ki nga xam ne moom bokk na si ñi nga xam ne ba mbiri tàngee, ba mbiri maanaam jaxasoowee, moom moo taxawoon temm wane ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne dafa jàmmarloog booy waa Pastef yi, ñu koy wax maître El Hadj Diouf. Moom ñëpp xam nañ détermination am, ñëpp xam nañ courage am, ñëpp xam nañ fitam. Bi yëf yi tàngee, moom moo nekkoon ki nga xam ne moo doon jàmmarloog waa Pastef. Waaye bi ñu falee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kii Ousmane Sonko nekk njiitu jur ba léegi, man dama ko déggatul, ndaxte lépp li nga xam ne communication bu active la woon, da ko doon amal ci fépp nag, ci bépp li nga xam ne support de communication la, dañ fa daan gis maître El Hadj Diouf muy yónnee ay atakam, yónnee ay galgalam ak ay caxabalam ak lépp la daan yónnee, bàyyiwul dara, ay téxët, ay mbot ak ay lépp la doon yónnee ñi nga xam ne ñooy waa Pastef. Ñu jékki-jékki géggatuma kii nga xam ne mooy maître El Hadj Diouf fenn ci moment yi nga xam ne yaakaar naa ne liberté d'expression dañul ci réewum Sénégal, wax sa xalaat dañul ci réewum Sénégal. Ñeneen bëgg a wutu place am, mooy maanaam du li ma jaaxal mooy moom mi nga xam ne bokkoon na si ñi gën a virulent jëm ci booy yi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi tey. Biñ toogee ba léegi un mois daal, dégguma benn yoon kii di maître El Hadj Diouf def interview wala mu def benn communication jëm ci situation réew mi par rapport ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom saa su nekk ñuy continuer di xaabaabal. Donc pour wax lan, démocratie ak liberté d'expression lu sacré la, lu fondamental la. Waaye lu nekk, yaakaar naa ne soo bëggee sa combat am légitime, da ngay xool li ñuy wax, li tubaab bi di wax ne l'occasion fait le larron, nga xaar ay mbir yi nga xam ne jar naa sàkk mi wala jar naa yéey. Waaye bu fekkee ne ñii nga xam ne ñoo porté seen combat wala ñii nga xam ne ñoo xeex seen xeex, ñoom commencé gu ñu kaas, yow nga bëgg a kaas seen place, dafay mel ni maanaam da ngaa bëgg a substitué wu si ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a légitime pour wax ne lii nii d'accorduñ ci wala lii ñii fal. Ñii nga xam ne ñoo xeex seen xeex, ñoo perte la, ñoom la seen doom faatu, ñoom lañ tëj kaso pendant 10 mois, ñii 6 mois, ñoo si ñàkk seen liggéey. Dama nee ne ñooñu pour le moment ñoom ñoo gën a légitime pour maanaam mën a porter yenn combat yi par rapport ak ñi nga xam ne ci beneen wàll bi lañ féete woon. Xam nga nag, communication dafa nekk li nga xam ne lu doy waar la. Su may wax, waxuma ne presse bi warul def liggéeyam.
Presse bi na def liggéeyam, waaye am nay signe avant-coureur yi nga xam ne peut-être mën nañ wax ne charge virale bi nga xam ne moo am ci presse sénégalaise bi mosu koo am, ndaxte temps de grâce daan am ci presse bi, mooy maanaam di observer, di xool mbir yi. Waaye bii charge virale, lu ñuy wax charge virale mooy maanaam safara bi, tàngoor bi nga xam ne moo nekk seen chronique ak seen orientation yi jëm ci ñu bees ñi fi nekk, dafa mel dafa jéggi dayoo, dafay dem ba dañuy mel ni du tàkkul ko seen sago. Mais y a aussi une raison on peut donner à cette situation, comme contexte bi nii mën nañ ko jox benn raison, parce que xam ngeen ne Aïssatou Diop Fall bi nga xam ne bokk na ci journaliste sénégalais yi nga xam ne dafa taxaw wax ne moom bii fi tàngoon ci nguur gi, am nay levier bu doon ekkati pour renflouer keesu maanaam organe de presse am wala ay activité journalistique am. Léegi nag bu fekkee ne robinet yi nga xam ne daan xelli bu baax di tuuru jëm ci presse bi, mooy lu ñuy waxee aide de la presse, ñu gis ne robinet yooyu soo moytul dootul toqati ndox. Kon on peut comprendre aisément le fait que ne gars yi di yëglu, parce que dafa mel ni presse bi dafa xam ne ñoom ci période de vache maigre lañ jëm wala ci période de maanaam baykoor lañ jëm, ba nga xam ne moo tax ba ñuy yëkkati benn charge virale bi nga xam ne dafa diis trop trop trop. Parce que bu ñuy wax ne Ousmane Sonko ba muy def commission ad hoc am, da cay boole institutions yi nga xam ne ñoom ñoo salfaañoon réew, parce que communication dégg-dégg la laaj. Ousmane Sonko ak gouvernement ñoom, budget bii nga xam ne ñoom la ñuy gouverner actuellement nekkul seen budget. Budget bi ñu ngi ko voté loon coalition Benno Bokk Yaakaar, après yi nga xam ne ñoo teewoon nguur gi, ñoom si budget boobu la ñuy sukkandiku pour continuer. Kii nga xam ne ñooy Ousmane Sonko, institution yi nga xam ne ñoo fi nekk ci réew mi, mënuñu see suppar ñi benn, parce que institution yi noonu du décret moo leen di dindi, décret mënul dindi. Dañoo ne lii di au Conseil des collectivités locales ak xam nga Conseil économique et environnemental, loolu trois cinquièmes de l' Assemblée nationale. Ci Assemblée nationale bi nga xam ne yow 20 députés nga fa am, parce que taxawtu ber na langam, ñeneen ñi ñu ngi ber seen lang, foofu mënoo faa suppar ñi dara dara dara. Te yaakaar naa ne Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Faye du ñu ñëw uniquement pour salfaañee loi ak règlement réew mi. Ñoom constitution réew mi Sénégal moo leen tënk. Lépp li nga xam ne action la bu ñuy def wala politique la bu ñuy mene, dafay fekk mu wàccoog lu ñuy wax constitution réewum Sénégal. Mënoo ñëw ne da ngay tas Conseil économique et social te jaaroo Assemblée nationale. Assemblée nationale cote dañ mën a jaar dem nag. Ñooñu institution ñu ngi fi, ñu ngi dox. Le temps que ñoom ñuy ñëw seeni dossier, foog ñu teg ko dans la légalité, foog mu nekk li nga xam ne mooy maanaam constitution bi da koy nangu, loi réew mi nangu ko. Mais munoo ñëw rek nga ne da ngay dëjite maanaam Abdoulaye Daouda Diallo fu mu toog, Aminata Mbengue Ndiaye fu mu toog. Te loolu pour nga def ko, lu teg ci lu mu wax lu leer la. Journaliste bi xam loolu wax ne waa diw ñoo waxoon dañuy tas, ñu ngi liggéeyloo gars yi. Loolu mooy lu ñuy wax manipulation ak loolu mooy lu ñuy wax une mauvaise foi. Ndaxte un journaliste bi nga xam ne xam na ab président fan la war a mën a jaar pour def yenn mbir yi wala pour super yenn mbir yi, xam ngeen ni budget nekkul li nga xam ne dañ lay fal njiitum réew rek ñu falal la budget bu bees tax. Dafa am fu muy jaar, dafa am processus bi nga xam ne état continuité la. Man foofu laay waxee ne journalistes yi dañoo wàcc seen yoon, parce que communication ba ñuy def, c'est juste maanaam pour di jéem wax ne ñii gis ngeen ñoo waxoon lii, ñoo waxoon lii, mais lii nga xam ne conditionnalité yi nga xam ne ñoo war a tegu pour loolu mën a am, ñoom dañ caa jaarul, dañ kaa waxul. Te loolu boo ko waxul nag, mauvaise foi dafay mal dugg, mooy maanaam yow sa liggéey te dewoo si njaaxaanaay, mooy maanaam lii nga xam ne mooy éthique ak déontologie newoo sax. Parce que boo nee Ousmane Sonko jël na maanaam conseil boole leen ci séddaleem suuf bi nga xam ne moo littoral bi nga xam ne ñoom ñoo ko laaloon, ñoom ñoo taxewoon, loolu mooy lu ñuy wax manipulation. Waaye boo waxoon ne Ousmane Sonko mënul jëlee ñii nga xam ne mooy institution yi nga xam ne wax na leen fi jëlee te lu dul jaar fa jaar Assemblée nationale te mënagul jaar Assemblée nationale, loolu mooy communication bu baax. Communication nag ku nekk am nga si dégg-dégg, waaye lépp li nga xam ne aussi dafay dem ci maanaam ay manipulation, ku nekk aussi dañ ci am sa gis-gis. Moo tax ma ne opposition presse bi peut-être dañoo jàpp ne lii ñëw si ñoom neexul, mooy maanaam restriction yi nga xam ne wala avantage yi nga xam ne dañ ko doon am, journaliste yi di ko am, seen patron de presse di ko am, peut-être jàpp nañ ne loolu soo moytul dina dakk. Léegi nag pour bañ loolu dakk, ñu ne xaaral ñu teg gars yi safara bu tàng jër ba nga xam ne bu ñu may bu ñu gëstoo comme ça ñu may leen jàmm. Man noonu laa gisee mbir mi. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le caméléon, di leen ñaanal kendal jàmm ak salaam.